Ñooy assumer responsabilité yi ci am yépp. Parce que ojaaj yi gis nañ li ñuy dund. Métit bi nekk ci ñoom gis nañ ko. Kan moo leen ko teg? Léegi da nga naan El Malick Ndiaye la. Pourtant El Malick yorut avion bi de. Mais est-ce que xam nga lu tax El Malick kenn mënu ko muñal lii? Parce que muñalu toon ko ki fi ne. Ñaari Jakarta sax suñ mbëkkante woon mu génn def poste ne Mansour Faye da ngaa war a démissionner. El Malick ba mu toogee ba tey, catastrophe sur catastrophe ci côté transport. Léegi nag bu doon ko am rusukaay, est-ce que du démissionner bu yàgg, du xaar ñu koy dàq? Nit
Mais ci gouvernement koo xamante ne dañ kaa formé même pas un mois, ñu ne état continuité la, ñoom ñu fekkoon fii ki nga xamante ne nii moom moo di Mansour Faye, yoroon lépp lu jëm ci wàllum transport bi. Tey transport bi am ay lajj-lajj, nga daal di ne El Malick Ndiaye moomu dafa waroon a démissionner. Logique pour logique, est-ce que loolu yell na?
Waaye ñoom seen patron Seen patron moo ne ñoom buñ leen falee, bu leen kenn may état de grâce.
Ci même pas 2 mois.
Ñoom ñoo ko wax, ñoo ne ñoom soxlawuñ état de grâce bu ñu leen falee. Booba falaguñ leen nag. Kon bu ñëwee ba fii naan defaguñ 2 mois, defaguñ 3 mois, yabel muy bëgg a dugg nag. Yabel suñu diggante ak ñoom, yabel la nga ciy bëgg a dugg. Yabel boobu nag la ñuy bañ. Lu waay waxoon rek na nga ko assumer. Lépp lu waay waxoon rek na nga ko assumer. Ku nekk posture ba nga yoroon ci mbir mi, na nga ko assumer ba mu mat sëkk. Sénégalais yi nag, ñi leen voteel, ñoom lii dugg Sénégal dugg yëpp ñoo leen ci duggal. Te dinañ ko gis nag, kenn du leen cëppale.
Mu ngi noonu, kenn du leen ci ëppale luy dugg ci Sénégal. Bu ñu demee tey, Ameth Ndoye, ba li nga xamante ne ni moom moo di vol bi war a jógee fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, départ dem fi nga xamante ne moom moo di ci Saint-Louis, d'après les informations yi nga xamante ne nangoo nañ ko ci suñu naataango ya nekk ci Seneweb, vol bi depuis démb ba léegi dafa am li nga xamante ne moom moo di ay retard, ba ci passagers yi tey ba ñu demee ba àgg, dañ leen a xamal ne leen vol amul. Est-ce que mënees nañaa jàpp ne ñàkk vol boobu nga xamante ne am na, c'est dû par rapport ak li nga xamante ne nii moom moo di pèlerinage à la Mecque bi nga xamante ne nii moom moo fi nekk, wala Air Sénégal ci boppam ñoom ñoo lajji par rapport ak liggéey bi nga xamante ne yor nañ ko booba ak léegi, te ñu bokkoon nag ci meilleure compagnie yi nga xamante ne tagg nañ leen un peu partout?
Waaw, bon, ci question bi moom, je vais aller très direct, mooy que Air Sénégal moom, ça fait presque 2 ans ci ay problème la dëkk. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Su dul ay retard, di ay absence de vol. Loolu moom yàgg na fi. Ñëpp constaté nañ ko aussi. Ay Sénégalais souffrir nañ ci ba taay. Bi ci mujj fii, ay Français taxaw nañ fii AIBD, daanaka grève lañ def par rapport ak vol bu waroon a dem Paris, fanaan loo leen fi. Donc tubaab yi meroon ba fut, image yi mu ngi fi. Donc mu nekk compagnie boo xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci urgence su transport bi lu ñu war a régler. Pourquoi? Parce que sur le plan marketing dafa bokk ci liy jaay réew. Nga am compagnie boo xamante ne ni dañ ko naw ci àdduna bi. Tey Émirats arabes unis bokk na ci li ko jaay di Fly Emirates. Air France fi mu yóbbu France, kenn mënu la ko expliquer ci qualité bi moo tax. Donc Air Sénégal dañu war a fexe mu am qualité, parce que sur le plan marketing et tourisme dafay jaay dëkk. Moom mooy tax li tax nit ñi sawar a ñëw sa dëkk. Moom mooy tax moom mooy joxe première impression. Maanaam boo nekkoon Abdou Nguer, bu nekkoon français tey di tukki di ñëw Sénégal, pour mu teel a sentir ne dëkk bi jag na wala jagul, moom bu duggee ci avion compagnie réew ma, mu wàcce ko ci AIBD, ci lay njëkk a sentir ne moom réew mi mën na fee dund, yaakaaru ne mën na fee dund vacances yu neex, dem ci dëkk yi fu ko neex, parce que première impression bi li koy joxe muy compagnie bi, sa compagnie bopp bi nga xam ne sa réew moo ko moom. Loolu dafa am solo ci tourisme. Et dañoo nekk di ko raté. Air Sénégal deram yàqu na fépp ci àdduna bi. Koo wax sawaru cee dugg. Man mii di wax ak yow, chaque fois bu ñu daan am ay mission war a dem, dama naan leen jëlal leen ma beneen compagnie, bu jaree man ma jénne sama xaalis ma teg ko ci, parce que souffrance boobu ak psychose boobu mu ma doon def, man fas yéenewu ma ci dugg. Donc te bëri na ay Sénégalais yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay doomi réew mi lañ, bëgg nañ participer suñu développement réew. Bu ñu sañoon bu ñuy jënd billet, ñu jënd billet wu Air Sénégal. Mais nag dafay fekk qualité bi yenn saa yi nag réerum bagage yi moo gën a nekk problème. Loolu tamit beneen problème la boo xamante ni à chaque fois nga jël Air Sénégal, boo ñëwee say bagage balaa nga ciy jot 2 fan, 3 fan, une semaine, yenn saa yi ñu ne la réer na, fourage daal la xibbee. Loolu aussi loo xam ne la ministre bi El Malick war na ci taxaw, ñu saafara ko le plus rapidement possible, parce que tourisme bi dafa war a jógaat. Ñu ngi jëm sur des grandes vacances, jëm ci li nga xamante ni moom mooy les vacances de Noël. Donc dañu war a gaawantu defar loolu pour que tourisme bi ñëwaat. Li nga xamante ne ni moom mooy yenn fu ñuy dollee si suñu gafaka réew. Tourisme daf ci am solo. Et mën nañu fattal lu bëree bëri, gis nañ dund gi ni mu méttee. Loolu mën na. Mais leneen li mooy li Abdou Nguer wax.
C'est-à-dire nit ñi mënoon nañoo gën a am tolérance ci gouvernement bi, mais niñ doon doxalee démb moo leen di rattrapé. Ku ci mel ni le ministre El Malick Ndiaye, sànq mu ngi koy wax, c'est-à-dire kaaru Ndiaga Ndiaye yi sax dañ doon accidenté fële ca Saint-Louis, am na accident bu fa amoon, mu jënd ne Mansour Faye ne démissionné. C'est-à-dire un ministre, c'est-à-dire ñaari oto yu mbëkkante wala ab chauffeur buy def indiscipline sur la route nationale ba def accident, c'est-à-dire le ministre loolu nan la ko mën a gérer? Mënu ko gérer.
Mais tamit, quoi qu'on puisse dire, moom mooy ministre bi nga xamante ne moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllum transport.
Mais justement moo tax ma ne nit ñi amuñu tolérance ci moom. Donc moom la mu doon wax Mansour Faye actuellement moo ko dal. Léegi na démissionné. Parce que bu fekkee da ngay digle nit sangaay, yow sangul.
Pire moo ko dal.
Moom kële sax mën nañoo wax ci 12 ans yi catastrophe yi doon na espace. Mais moom ci 2 mois daanaka kee li ko dal ci 12 ans yi mu ngi koy dal. Kaar yaa ngi këpp fii, ñu ngi mbëkkante fii démb, xaw ma tey rek am na ay kaar yu mbëkkante waat doon course ba mbëkkante donc.
Mais la faute à qui? Est-ce que faute boobu noonu réellement da nga ko bëgg a jël amputé ko ki nga xamante ne moom moo di El Malick Ndiaye, wala da nga bëgg a jël faute bi teg ko ci responsabilité ñaari chauffeurs yi nga xamante ni ñoo doon def course poursuite?
Non, attends, kon déggoo ma, dama ne tolérance mënoon naa am ci moom. Maanaam li Abdou Nguer wax laa wax ne Abdou Nguer mii lu tax du baal El Malick, mooy El Malick la mu doon wax Mansour Faye.
Abdou Nguer du ko mën a baal parce que dafa am ci parti bu mu far.
Non.
Nekk ab opposant boo xamante ne dafay jàkkaarloo ak ki nga xamante ne
Non. Non, li ma la bëgg a wax li ma la bëgg a wax foofu li ma la bëgg a wax foofu moom mooy il faut que maanaam man chaque fois dama koy répéter, ah, dama naan Pastef ni mu doon opposé woo, mënuñoo wax ba ñëwaat en arrière. On peut pas perdre notre temps ci ni ñu doon defee baaxul, dañ ko war a revoir. Mais man ñii di ñëw laay wax, maanaam ñi nekk opposant tey, maanaam ñoom Abdou Nguer boobu ak ñoom Bah Diakhaté, maanaam nañu xool bu baax.
Contribuer, man néewuma opposant.
Waaw, léegi kon baal ma, léegi naa jël ñoom Bougane Gueye Dany, chef de l'opposition bi, seen candidat bi nu mu tuddati, Amadou Ba.
Amadou Ba.
C'est-à-dire ñoom nañu jàng ci erreur Pastef yi, maanaam nu ñuy opposé woo tey jii nii face à ce régime là, nañ ko xool, xoolaat ko, parce que mën na leen dabaat tey comme li dab El Malick. Maanaam foofu laay waxee. C'est pas la responsabilité, elle est entièrement au ministre, mais dama bëgg a wax ne maanaam moom li ko rattrapé tey mooy doxalin ba mu doon doxalee ak Mansour Faye, tey jii moo nekk di ko rattrapé. Yàlla mel ni kuy àtte. Donc nag ñoom du ñoom ñoo ciy jël leçon, ñoom bay woy na mbuus. Affaire bi dina leen fàddu 5 at moom. Mais ñii nga xam ne ñoom ñoo war a opposé wu face à ce régime, ñoom nañu opposé wu ak xel, nañu opposé wu ak dal, te xam ne mën nga opposé wu sans ngay acharné wu, parce que acharnement bi amoon sur régime Macky Sall moom moo nekk di leen topp nii. Maanaam boo gisee nit ñi mayuñu leen dara, mooy ñoom taxawaay ba ñu amoon rek moo tax nit ñi mayuñu leen dara.
Mu ngi noonu.
Te mën na ñàkk.
Dañuy daal di dugg directement ci li nga xamante ne ni moom moo di redressement fiscal bi nga xamante ne patron de presse yi jamono ji nelawatuñu ba yandoor. Ku ci mel ni njiital Avenir groupe communication ba li nga xamante ne moom moo di Madiambal Diagne, ñu indil ko redressement fiscal boo xamante ne toll na ci 91 millions de francs CFA, ginnaaw ay comptam ba nga xamante ne administration bi nekk impôt et domaine sàkku nañ ñu daal di bloqué ay comptam. Sa première analyse, Ameth Ndoye, ci li nga xamante ne moom moo di redressement fiscal boobee, noo ko jàngatee?
Non, man moom xam nga ci wàllu fay bor moom ak ci wàllu fisc moom, man fay laa ci xam, wax dëgg Yàlla. Gis nga nag, mën naa am duñu d'accord ci li tax ñu njëkkee ci moom, peut-être seen adversaire la.
Njëkkee wuñu ci moom, ma rectifier la. Ci Bougane Gueye Dany lañ njëkkee ak 2 milliards yi.
Non, adversaire.
Abdou Nguer, dinaa ñëw ci yow.
Adversaire yi. En fait Bougane ba mu nekkee, dinañ ñëw ci Bougane.
Pardon?
Pourquoi njëkkee wuñu Walfadjri?
Loolu après naa la bàyyi nga développé ci.
Adversaire yi. Dinaa ñëw jóge ci Madiambal ma ñëw.